Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Naka yitte yi? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ñu ngi màggal bu baax a baax a baax, di nuyu mboolem participants yi nekk ci groupe Ahlu Yégal Niveau yi, di jiital ci nuyu bi Baye Sidi ak ñoom sëñ Yaxya, mboolem ñi ñu fi xàmmee ak ñi ñu fi xàmmewul, sëñ Abdou Karim, daanaka am na ñu fi xàmmee, sëñ Ababacar ak ñi Yàlla dogal xàmmewuñ leen. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar. Waaw, laaj bi mooy masque alquran yi, masque yi ak tomb yi, suma juumul, yaakaar naa loolu laa dégg ci audio bi. Nan lay ñëwee ci alquran ak kan moo ko def ci alquran ak ki ko def, comme que du yenant, ndax am na droit def ko ci, waaw wala déet, ak yi ñu demee. Avant tout d'abord, li ñu njëkk leeral mooy alquranul karim, ginnaaw Yàlla mi nga xam ne moom moo ko wàccee, dafa wax ni moo koy wattul boppam. Wattu bi nag, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci mu ngi jaaree ci doomu aadama. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Boo demee ci suratul hijr, suñu borom mu ngi fay wax loolu. Maanaam ñun Yàlla ñoo wàcce alquran te ñun ñoo koy wattul suñu bopp. Yàlla nag lépp lu mu amal di ko sàmm ak yi ñu demee, amu ci benn jaaruwaay bu mu koy jaarale bu raw doomu aadama ak yeneen mbindeef yi, waaye doomu aadama ràññeeku na si lool. Ba tax na alquran bi wàcceewu ko ci leneen, wàcceewu ko ci keneen, waaye ci doomu aadama la ko wàccee. Moo tax wattu gi tamit ci doomu aadama yi lay jaare. Moo tax ci anam bu mu mën a jaare ci ñoom rek ak feeñ waay bu mu ko mën a feeñal ci ñoom, ala kulli haal wattu gi rek lay tegtale. Alquran ba muy door a wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, amutoon tomb, amutoon maas, ndax jamono jooju li wëroon yonent bi li ci ëpp ay arab lañ, te arab boo xam ne ay arab lañ yoo xam ne arabu fusxa bi, arab bu leer bi moom la ñuy wax. Alquran di wàcc, bu alquran wàccee am ñi nga xam ne dañ koy mokkal, wattu ko ci seeni dënn, mokkal ko, am ñoo xam ne dañu koy bind pour bañ koo fàtte. Jamono jooju it buñ koy bind alphase rek la ñuy indi, baat yi noonu la ñuy indi bind ko, kalimaati ci ni nga xam ne noonu lañ ko xamee, ndax bind moom lu amoon la lu jiitu sax l'islam, gaa yi dañ doon bind. Waaye nag alquran dafa ñëw ci melo woo xam ne xamuñu ko, waaye baat bu ñu wax rek comme que ci arab la wàcc, donte am na yeneen baat yoo xam ne nag du baatu arab, yeneen làkk la, waaye bu ñu xamee maanaa bi, xam la muy firi, dañ koy bind sono ñoom ni nga xam ne noonu lañ ko xamee. Looloo waral ñenn ñi daan bind alquran, di ko bind ci ay der, di ko bind ci ay xët, di ko bind ci lépp loo xam ne jàppandi na pour nit bind ko ci ay alluweek ay xeer ak yi ñu demee. Su ko defee ñu koy bind ba ci jamonoy Seydina Aboubacar, ci xare ridda ci lañ ko boole dajale ko, donte ni taarix bu gudd la lu jiitu ñu koy dajale ak wax yi ci am diggante Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ci xurubu ridda, ba nga xam ne lu ëpp ci xufaas yi rey nañ leen fa, ñu daal di koy dajale. Bañ ko dajalee nag toftale wuñ ko, maanaam comme def ne saar bii moo jiitu, bii moo ci topp, toftale goo xam ne toftale gu ñu dëppoo la amutoon, waaye dajale nañ daal lépp luy alquran. Waaye nag ci jamono Seydina Ousmane Ibn Affan, ci xilaafaam, ci lañ ko dajale dajale gu mat, toftale ko, saar bu ci nekk ñu xam ba topp ca moom, ci toftale goo xam ne noonu lañ ko xamee woon ci jamono Yonent bi. Ndax Yonent bi wax na ci xadis ne saar bu musaana wàcc, saxaaba yi nettal nañ ne Yonent bi bu saar musaana wàcc wala aaya musaana wàcc, da leen di wax ni wax leen def leen aaya bi ci saaru sàngam. Kon saar yi moom lu ñu xamoon la ci jamono Yonent bi, suuratu nangam, suuratu nangam, suuratu nangam, aaya nangam def leen ko ci suuratu nangam, aaya nangam def leen ko ci suuratu nangam. Noonu lañ ko daan defee di toftale mbir yi, waaye taxutoon mu doon benn téere. Bañ ko defee benn téere ci jamono Seydina Aboubacar, taxutoon saar yi toftaloo, comme nga ne suuratul Mujaadala, après nga ne suuratul Xasri, noonu noonu di ko toftale, wala nga ne suuratu Baqara, après nga ne suuratu Ali Imran, nga ne après suuratu Nisa ak yi ñuy demee. Toftaloo googu amutoon ci kaamil boobu. Waaye nag 114 suraat yëpp moom lu existé woon la, lu amoon la, ak ayaat yi ci lim bi nga xam ne noonu la toll. Loolu lu amoon la ci jamono yi xilaafa Seydina Aboubacar. Ci xilaafa Seydina Ousmane nag lañ ko toftale. Toftale googu nag mooy saar bi, saar bi moo ci topp, saar bi, saar bi moo ci topp, aaya sangam ci saar sangam la nekk, aaya sangam ci saar sangam la nekk. Loolu mu ngi amee ci jamono yi Seydina Ousmane.
Dajale biñ ko dajale woon ci dajale bu njëkk ba tamit, ku nekk sa kaamil, ku ci mel ni Seydina Ali dajale woon na kaamil goo xam ne daanaka suratul Alaq la kaamil gi tàmbalee woon, mais au lieu que muy tàmbalee suratul Fatiha comme suñu kaamil yi, waaye suratul Alaq la tàmbalee woon. Am ñeneen ñoo xam ne yeneen saar la ñuy tàmbalee, waaye ginnaaw ga lañ dëppoo ci kaamil bi nga xam ne moom la ñu dajale ci Seydina Ousmane, jamono Seydina Ousmane ñu dëppoo ci kaamil boobu. Kon toftaloo gi ak dëppoo ci benn téere mu ngi am ci xilaafa Seydina Ousmane. Wuute gi nag du wuute ñii dañoo yor seen alquran bopp, ñii yor seen alquran bopp, déedéet, waaye wuuteeg maanaam kaamil bi nañ ko tëralee ak nañ ko toftalee, wuute boobu moo ci amoon. Waaye du caagani nag ku nekk da nga yor sa kaamil boo xam ne dafa am lu ci nekk loo xam ne newut ci kaamil bi, comme ñu ko yenn mbokk yi di waxee, nga xam ne da ngay gis ci yenn chia rafida yi nga xam ne bokkut ak du chia yëpp nag, waaye am na chia yoo xam ne dañuy jàpp ni kaamil bi am na lañ ca wàññi, am na yooyu nag loolu beneen mbir la, beneen politique gu diine la koo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom la borom xam-xam yi ëpp ci luñ dëppoo. Léegi ci jamono Seydina Ousmane, ci jamono jooju lañ dajale kaamil gi def ko benn téere, mu nekk téere gu toftaloo. Ginnaaw jamonoy Seydina Ousmane, jamonoy Seydina Ali ci la islam commencé yaatu. Fekk na yaatu na lu jiitu loolu, waaye ajam yi taxul woon ñu bëri ci. Ajam mooy ñi nga xam ne nekkuñu ay arab, yeneen làkk lañuy làkk. Ci jamonoy Seydina Ali nag ci lañu daal di tëral xam-xam bi nga xam ne mooy saytu alquran, ndax boobu fekk na sax am wuute yu commencé am ci jàngin wi. Ba wuute yi commencé am nag, nga xam ne am na yeneen xeetu nit yi dugg ci l'islam ñoo xam ne duñu ay arab, mënuñu wax, mënuñu prononcer baat yi normal, xamuñu baat yi. Ci la ñuy tëral benn xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax naxu, muy xam-xamu grammaire. Xam-xam boobu nag ci jamonoy Seydina Ali lañ ko tëral. Bañ tëralee xam-xam bi, Seydina Ali mu ngi ko sant benn taalibeem bu ñuy wax Abi Aswad ad-Du'ali, nga xam ne mu ngi bokk ci famille Kinaana. Moom ngay dégg ñu naan Abi Aswad ad-Du'ali al-Kinaani. Moom la Seydina Ali woo ne ko dama laa bëgg a sant benn liggéey. Liggéey boobu mooy nga tëral xam-xam boo xam ne moo ñuy jàppandal ñi nga xam ne nekkuñu ay arab, ñu mën a jekku alquran bi, mun ko tari tari bu normal, mun ko tari tari bu normal. Mu daal di tëral xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax xam-xamu naxu. Xam-xamu naxu googu noonu nag, Abi Aswad ad-Du'ali ba ko Seydina Ali sante loolu ba noppi, daf ko ne un habizaki naxu, maanaam jublul ci wet googu noonu. Looloo tax sañu tuddee xam-xam bi xam-xamu naxu. Mu ne ko jublul ci wet googu, maanaam nga féetewoo liggéey boobu. Abi Aswad ad-Du'ali moom it nekk ci liggéey bi, ànd ak taalibeem moom tamit bu ñuy wax Nasr Ibnu Asim. Ñoom ñaar mun nga ne daanaka ñoo fekk liggéey boobu di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñoom ñaar ñoo tëral xam-xam boobu, ñoom ñaar ñoo def ay tomb ak ay maska ci alquran. Loolu nag am na ci ñoo xam ne ci borom xam-xam yi, am na ci borom xam-xam yi nga xam ne mooy muarrixuuna yi, mooy historiens yi ci wàllu l'islam, dañ cee wute. Dañuy wax ni Abu Aswad ad-Du'ali moom moo def tomb yi ci alquran, waaye Hajjaj Ibnu Yusuf ash-Shaqafi moom moo mask alquran. Waaye lu gën a siiw daal te gën a wér mooy Abi Aswad ad-Du'ali moom moo def tomb yi ci alquran, moo ko maas. Maanaam moom moo def tomb yi ci alquran, moom moo ko maas. Waaye ki nga xam ne mooy Hajjaj Ibnu Yusuf ash-Shaqafi, kooku lim def ci alquran mooy moom moo ñëw séddale alquran, def li nga xam ne moom mooy xisib yi ak rubon yi ak sumun yi ak nisif yi, moom moo ko def ci alquran. Moom moo takkale bañ xam, te loolu du càggani yokk, waaye ba tey day gën a jàppandi alquran. Maanaam bu dee tey ci suñ kaamil yi ngeen boo xoolee juróomi page yu nekk, juróomi feuille yu nekk, 10 pages yi loolu mooy xisib. Mu toftalee ko noonu, mu génne xisib bi ba muy 60 xisib diggante Bakara ak Naasi, mu génne ci ay rubo, génne ci ay sumun, génne ci ay nisif. Hajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi donte ni buur bu xawoon a doy waar la, waaye loolu moom suñu borom taw féexal na ko ba liggéey boobu noonu moom la ko yàlla cërale, moom moo ko def ci alquran. Waaye tomb yi ak maska yi, li tax ñu def ko ci alquran, lu tax Abi Aswad ad-Du'ali yi def ko ci alquran, mooy ba arab yi ba ñeneen ñi dul arab duggee ci l'islam, dañoo commencé di yàq yenn baat yi, dañoo commencé di yàq yenn baat yi, di ko jàngee ci njàngin woo xam ne nekkul noonu la wàccee woon. Te alquran surtout arab sax dafa xaw a sensible, maanaam souvent boo soppee benn baat, waxoo ko ni nga ko war a waxee rek, baat bi day firi leneen. Misaal bi ma la ci jox rek mooy tey masalan boo waxee Insha Allah mooy bu neexee Yàlla. Boo waxee insha Allah mooy bu neexee Yàlla. Waaye boo juumee nga ne wala munoo wax nga ne insha Allah, donte ni Yàlla moom xol yi lay xool, kàddu gi ak yéene gi nga xam ne moom mooy intention bi nga xam ne moom nga koy waxee. Waaye boo waroon wax insha Allah nga ne insha Allah, waxatoo bu neexee Yàlla, waaye da ngaa ne bu nakkaree Yàlla. Gis nga, te pourtant am na différence, bee siin su toy la, bii siin su wow la. Léegi nga war a wax insha Allah bu neexee Yàlla, nga ne insha Allah bu nakkaree Yàlla. Léegi nag loolu dañ koy moytu ci alquran. Moo tax baat boo firi, baat boo yàq rek, baat bi firi leneen, maanaa bi tamit di firi leneen, wala maanaa bi di la yóbbu ci leneen. Da ngay faral dégg sax ñu naan la balaa ngaa mën a firi baatin mu jub da ngay xam saayir wa, maanaam foofu saayir bi leer la. Moo tax bëri na kuy jéem a xóot ci alquran di ci indi ay mbirum baatin, fekk saayir bi leeru ko. Maanaam boo demee ba xam saayir bi lii la, baatin bi pour mu leer la dina yomb lool, ndax saayir ba leer na la ba noppi. Loolu beneen domaine la. Léegi nag comme que arab baat boo ci wëlbati rek day firi leneen, léegi nag ñu ne kon nañu tëral ay tomb, def ay maska, nga xam ne boo xoolee lii da ngay xam ne lii qaala, lii faala, lii xaala, lii xaala, lii daala, lii doola, nga xàmmee ko. Bu ko defee booy jàng doo sonn. Bokk na ci li gën a sabab ñi def loolu mooy wax naa la ko, mooy ajam yi bañ duggee ci l'islam, ajam yi bëri ci lool, islam tasaaroo ci yeneen dëkk yi nga xam ne duñu ay arab. Benn bés Abi Aswad ad-Du'ali mi dafa am benn waay bu doon jàng suuratu Tawba, am na ñu koy wax suuratu Baraa. Mu jàng saar bi ba àgg fu suñu borom di waxee wa azanun min Allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji al akbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu. Lii moo nekk ci alquran. Yàlla mu ngi yëgle ci bisu aj bu mag bi di wane ni ku set la, ku deñ la ba mu set wicc ci bokk, Yàlla ku set la ci bokkaalekat yi, moom ak yonentam. Yàlla ak yonent bi set nañ ci bokkaalekat yi, képp kuy bokkaale bokkoo ci ñoom. Amatul benn kóllëre bu dox seen diggante ak ñoom, fu ñu leen fekk dinañ leen faagaagal ba keroog ñuy nangu dugg ci diine ji ak yi ñuy demee. Saar bi nga xam ne dafa ñëw di fecc mboolem kóllëre yi fasu woon diggante jullit ñi ak yéefar yi, te yéefar yi jalgati woon sart yi. Léegi am benn waay bu doon jàng saar bi, moom ba muy jàng au lieu que mu ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu, moom mu ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi. Gis nga mu daal di ataf rasuluhu ci minal, ci mushrikin, mu ne comme nga ne minal mushrikin nga kasra kaaf bi, nga waxaat wa rasulihi kasra laam bi. Léegi moom li mu jàng li muy firi mooy Yàlla set na ci bokkaalekat yi ak yonent bi, maanaam fi Yàlla classé bokkaalekat yi moom tamit foofu la classé yonent bi. Muy baat bu rëy, muy njumte lu rëy. Abi Aswad Du'ali ba mu déggee waa ji jàng loolu, dënnam dafa rëcc, mu tiit, mu ne ah jot na kat pour ñu def ci alquran bi ay tomb, def ci ay maska pour nit ñi mun a xam li nga xam ne moom mooy baat yi, ni ñu ko war a waxee, ni ñu war a prononcer baat yi ba mu normal, ndax alquran moom ëpp na nit di ko jàng di ko yàq. Lii moo sabab Abi Aswad ad-Du'ali def ci alquran bi ay maska ak ay tomb ba nit ñi di ko jàng. Mu ànd ca taalibe boobu ma la waxoon sànq di Nasr ibn Asim, ñu ànd ci ñoom ñaar liggéey ko liggéey bu am solo, daal di koy tasaare. Xool mbooleem bañ ko liggéey ba noppi, dañoo xool mbooleem kaamil yi nga xam ne yóbbu gouverneur yi nga xam ne ci jamono jooju noonu ñoom ñooy nekk ci dëkk yi, ndax dëkk bu nekk rek da ngay am benn kaamil boo xam ne kuy bindeeti kaamil ci kaamil boobu ngay xool pour mën a bind beneen kaamil. Su ko defee ñu daal di récupérer mboolem kaamil yi amutoon tomb ak maska yi, daal di joxe kaamil yi nga xam ne ñoom ñoo am tomb yi ak maska yi, kaamil yi daal di tasaaroo ci adduna bi. Loolu moo sabab bu ko defee ajami ñi nga xam ne ay nit ñu ñuul lañ, wala nekkuñ si ay nit ñu ñuul waaye yeneen xeet lañ, waaye du ñuy arab te mënuñu dégguñu arab normal, mënuñu wax baati normal. Léegi bu amee maska am tomb dinañ mën a xàmmee baat yi, mun koo prononcer normal. Loolu moo sabab Abi Aswad ad-Du'ali di taalibe imam Aliyin karamallahu wajhahu, loolu moo sabab mu jël tomb yi ak maska yi def ko ci alquranul karim ci anam bi nga xam ne anam bu jàppandi la. Waaye ginnaaw moom am na ñeneen ñoo xam ne it ràññeeku nañ lool ci gën a yaatal liggéey boobu noonu, ñooñu bëri nañ lool. Waaye bokk na ki ci gën a ràññeeku mooy ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Ahmad, ki ñuy wax Khalil ibnu Ahmad al-Farahidi. Moom it ñëw na ginnaaw Abi Aswad ad-Du'ali mu def ci alquran, ñëw na ci ginnaaw Abi Aswad ad-Du'ali mu def ci alquran leeral gën a feeñal maska yi nga xam ne sax jàppoon nañu jarutoon maas mu mas ko, ak yi nga xam ne jàppoon nañu jarutoon def tomb mu def ci tomb, ba njàng mi gën a jàppandi lool ci nit ñi, gën a jàppandi ci arab yi ak ñu dul ay arab. Am na ñeneen ñoo xam ne ràññeeku woon nañ ci lool, waaye lii daal mooy li nga xam ne mooy lu gën a siiw ci ahlu sunna ci jamonoy moom sax Abi Aswad ad-Du'ali.
Bam defee loolu ba noppi, bokk na ci kim njëkk a yónnee téere bi mu defar mooy ki ñuy wax Ziyad ibn Abihi, nga xam ne jamono jooju moom moo nekkoon gouverneur Basra, ndax moom mu ngi féete woon ca Irak, moom Abi Aswad ad-Du'ali mi. Ginnaaw ga la jël kaamil bi mu defar yóbbu ko ci Abi Aswad, yóbbu ko ci Ziyad ibn Abihi, nga xam ne moo nekkoon gouverneur ca Basra. Ñi daal di copier kaamil yu bëri yu mel noonu, ñu daal di koy tasaare ci Irak ak mboolem dëkk yi waroon Irak, noonu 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 ci Hijaz bi yëpp, ba kaamil yi génn ba dem ci Hijaz bi, mboolem dëkk yu bëree bëri jot ci kaamil yooyu noonu. Loolu di firndeel sàmm ak wattu gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di sàmm ak di wattu alquranul karim. Ni ma la ko waxee sànq, nee naa la ginnaaw ga am na ñeneen ñu ñëw yaatal ci mbind mi, yaatal ci mbind mi bu baax a baax a baax, ci maska yeeg tomb yi, gën ko yaatal, gën a tasaare kaamil yi nga xam ne moom la Abi Aswad ad-Du'ali tàmbalee woon ci mbir moomu noonu. Abi Aswad ad-Du'ali nag dem nañ ba jamono comme tey suñu jamono ji ak jamono ju weesu, nga xam ne taxu koo yàgg rek, bay suivre yenn kanaat naari, yenn seen naari, nga gis ci ay borom xam-xam yu koy jéem a critiquer naan pour lan muy def loolu, pour lan muy def nangam, te du yeneen te du lii. Déedéet, loolu bal suñ borom moo ko taw feexal. Te boo xoolee liggéey bi dafa ànd ak ngërëmal Yàlla, ndax barkel na barkel goo xam ne bëri na tey ñoo xam ne duñ ay arab, ay ajam lañ, dem nañ ba gën a jekku arab yi, gën leen a mën a liir alquran, gën leen a jekku alquran, gën leen a mën a tajwid. Dara waralu ko lu dul maska yeeg ni ñu jàngee grammaire beeg ni ñu demee ba gën ko maîtriser yenn naar yi. Kon liggéey boobu liggéey bu barkel la. Yenent bi du caage ni lu nekk rek moom yenent bëri na lu nekk ci sunna loo xam ne yenent bi def ko, waaye keneen moo koy def mu rafetlu ko. Loolu bëri na ci diine ji, boo ko doon lim daanaka du jeex. Bëri na it loo xam ne da koo def benn yoon mu bàyyi ko, ginnaaw ga nit ñi wéy di ko def, waxu leen dara. Bëri na loo xam ne nag da koo def bàyyi ko ba noppi tere ko ak yi ñu demee. Kon du caage ni ndax yenent bi aslan, xam nga bu dee tey ci ahlu sunna liñ gëm mooy moom daawutoon bind, waaye nit ñi daan nañ bind ci kanamam. Est-ce que tax na bind bon? Déedéet, bi taxul bind bon. Yenent bi jàkkaam amutoon ay rajo, waaye ñun suñ jàkka yi ginnaaw ga am na ay rajo yi ñu dem, waaye est-ce que tax na rajo yi bon? Te pourtant lépp day dugg ci wàllum ibadat, ñu koy jaamoo Yàlla. Kon loolu moom kalaam faareex, loolu moom duñ ci attaché wu, duñ ci tardé bu baax. Ba pare alquranul karim dinañ nangu maanaam njàngin yi, maanaam façon bi nga xam ne noonu lañ koy jàngee, dëppoo nañ, d'accord nañ ci mën na wuute. Comme tey kii mën na jàng Muusa, kii jàng Muuse, waaye maanaa yi moom du wuute, benn maanaa bi lay doon. Tey boo kii bu jàngee sabbisma rabbikal la'ala, kii jàng sabbisma rabbikal la'ale, kii jàng comme tey riwaayatu Hamza wala Dawri, ñun buñ jàngee alayhim, ñoom ñu jàng alayhum. Loolu maanaam alfaaz yi ni ngay waxee baat yi moom moo wuute, waaye nag maanaa bi ba tey jógewu fi, wuute wu fi, maanaam wuutewul. Maanaa bi moom benn maanaa lay firi, waaye nag masque yi ak ni ñuy jàngee baat yi loolu moo wuute. Loolu moom yàqul, moo tax riwaaya yi bëri. Am na riwaaya, am na juróom-ñaari riwaaya, am na 10 njàngin yu bokkul. Loolu kuy gëstu ci wàllu ulumul Quran di nga ci xam dara. Juróom-ñaari riwaaya. Te loolu buñ la laajee luy delluwaay bi mooy ñaari saxaaba mos nañu wute ñëw ci yenent bi. Bañ ñëwee ci yenent bi, kii ne ko man nii laay jàngee, ñoom ñaar ñu xuloo ñëw, maanaam mel ni ñuy werante, ñëw ci yenent bi. Yenent bi ne luy seen problème, lu leen boole? Kii ne ko man de damay jàng alquran waaye nii laa koy jàngee. Kii nag moom dégg naa mu jàng alquran waaye nii la koy jàngee. Léegi nag ma ne ko nañ dem ci yenent bi mu atte ñu. Ñoom ñaar bañ jàngee, yenent bi ne leen ku nekk ni nga jàngee am nga sawaab, maanaam noonu la. Alquran dañ ko wàccee ci juróom-ñaari araf, moo tax yenn borom xam ne la mooy juróom-ñaari riwaaya yi ngay dégg. Juróom-ñaari riwaaya yi am façon 10 njàngin yu bokkul. Moo tax ngay dégg riwaayatu Dawri, riwaayatu Xafs, riwaayatu Wars, riwaayatu Hamz, riwaayatu Xalaf, riwaayatu Shu'ba, yëpp ay xeetu njàngin la. Sénégal nag miinuñu njàngin yooyu. Lu ñu xam rek am na Qaaluun tamit. Lu ñu xam rek mooy riwaaya Xafs, riwaaya Wars, mooy Moussa ak Muuse, Isa ak Ise, façon njàngin yooyu. Waaye am na yeneen njàngin yu bokkut ak yooyu. Kon daal ci gàttal lii mooy li sabab ñi def masque yi ak tomb yi ci alquran ngir mu gën a jàppandi ci ñi nga xam ne ay arab, ñi nga xam ne duñu ay arab waaye ci yeneen xeet yi lañ bokk, pour mu gën a jàppandi ci ñoom, jàppandi tamit ci arab yi nga xam ne amaan na maîtriser wuñu woon arab fusxa bi nga xam ne moom la yonent bi ak saxaaba yi doon wax ci jamono jooju noonu. Ndax arab dafa nekk mbir moo xam ne xattaa léegi pourtant gis nga léegi da ngay gis bind yoo xam ne du am masque, bind yoo xam ne du am masque, maanaam kii rek lay doon, tomb yi rek lay doon ak araf yi, waaye kenn du ko maas. Te pourtant loolu boo gënul sori, boo gënul xóot ci wàllum naxu, rawatina nga jàng xam-xam bi ñuy wax wàllum sarf, doo ko mën a maîtriser, doo ko mën a lire bu baax. Da ngay dégg koo xam ne daan la man jàng na arab waaye bu ñu maasul du ma mën a lire. Kon imaginel koo xam ne bu ñu maasul rek du mën a lire, kon imaginel bu gisee loo xam ne amul maas amul tomb, nga xam ne bu njëkk alquran ba muy wàcc noonu la meloon, kon kooku est-ce que dina mën a lire loolu?
Kon foog nga jàng yeneen xeetu xam-xam, yeneen jumtukaay yi nga xam ne ñoom ñooy tax nga mën a lire arab bu ñu maas ak bu ñu maasul. Segam nag arab bu ñu maasul bi dong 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 te def ci ay tomb pour nga lire ko problème la. Imagine nag arab bi nga xam ne maasuñu ko woon, amuloon tomb. Xam naa ci dugal benn xët sa boo xam ne ci jamonoy daw duwal yi njëkk yi lañ ko bindoon, xaw na yàgg tuuti. Nga xam ne bu njëkk noonu lañ doon bindee téere bi, nga xam ne du am masque, du am tomb, ak jamono ji nga xam ne am na tomb te amul masque. Bismillah, entrée dugal. Gis nga dafa mel ni rek page bi ma dugal, am na yeneen page yoo xam ne dafa xaw a sori fu mu nekk, yoo xam ne tamit am na ay tomb ay amutoon masque. Tomb yi nag moo jiitu masque yi, maanaam alquran ginnaaw ba mu nekkee noonu yax bi noonu kese amul tomb amul masque, ginnaaw ga dañ cee def tomb, Abi Aswad du Ali def cee def tomb, ginnaaw ga mu tàmbali maas yi, am nañu sa maas yi àggutoon, waaye ñoom Xalil ak yeneen gaay yi ñoom ñoo àggali maas yi, mottali daal di mottali masque yi, ak fi nga xam ne daanaka amutoon masque ñu def ci ay masque. Kon boo xoolee tey comme page bi ma dugal, pour nga xam sax li ci nekk daanaka dina xaw a jafe. Waaw, daanaka dina xaw a jafe. Mooy alquran bii nag bu njëkk ba nii la meloon, jamono ñu koy bind amutoon tomb, amutoon masque, waaye ginnaaw ga ci ijtihaatu borom xam-xam yi ak ci ndigalu Seydina Ali ak liggéeyu Abi Aswad du Ali ci lañ daal di def ci alquran bi masque, ak Xajjaaj ibn Yusuf as-Saqafi def ci rubu ya sumun yi, ba ci ñi nga xam ne sax nee nañ am na ay masque yu mu ci def. Loolu tamit lu ñuy nangu la ala kulli haal. Kon ñu ngi ndokkeel mbokk yi bu baax, di wax ni lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ki doon wax la, ci gàttu àlliweem ak ñàkk xam-xamam. Xanaa dañoo sob di wax rek, waaye ñu gën a mën a leeral mbir mi te ëpp ñu xam-xam ci mbir mi ak ci fànn gi, ñu ngi ci barab bi di ay borom xam-xam yi mag. Xam naa ñu bàyyi leen ko rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk yëpp, jërëjëf, salaamaaleykum.